Ne xaayaay mooy yow tamit boo nee der.
Waaw, ndeysaan, kooku mooy sëñ yaay Aïcha Mbaye.
Ma ne ko Aïcha.
Asalaamaaleykum sama mbokku jigéen yi, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak di leen sant, di leen gërëm. Ah, toogaay bi yàggoon na, namoon nañ leen, te xam naa ne président tamit namoon na leen, ndax mbas mi waraloon na booba ba nëgëni si ku nekk yaa ngi toog sa kër jàpp sa ñàmbur. Ñu arrêté woon nag activité yépp, waaye teewul président moom mi ngi doon continuer def ci askan wi, ndax président askan bee ko ñor. Moo wala président Macky Sall tàll ko loxo ne ko yaa ma doy Thiès. Te ñun ñii tamit moo ñu doy, ndax gisuñu keneen. Ndax defe naa président Habib Niang mii li muy def ci jigéen ñi umpul kenn, ndax mi ngi ci kaye yi, mi ngi ci cere ji, mi ngi ci formation yi, mi ngi ci formation jeunes yi. Président Habib Niang mi ngi ci loxo, mi ngi fépp ci population bi. Kon nag gàcce ngalaama moom. Moo tax tey nag mu woote ne wool ma sama jigéen ñi, ma saafonte ñoom, ndax namoon naa leen. Ndax président Habib Niang defe naa lépp lu mu am rek Thiès a ko gënal. Defe naa ku xool ay otoom, président Habib Niang ku xool otoom sax immatriculation am TH la ci def. Te pourtant du lundi au vendredi mi ngi Dakar, waaye Thiès a ko ñor, jeunesse su Thiès a ko ñor, jigéenu Thiès a ko ñor. Moo waral tey mu woote ne naa saafonteeg sama jigéen ñi, waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xamee ne moom ñoom laa loolu laa nar si ñoom. Ndax defe naa ne secrétaire général dina dugg après ci programme bi li nga xamee ne président Habib Niang loolu lépp moom la nar si yéen, ndax yéen du ngeen des gannaaw. Ndax président Habib Niang defe naa kuy ànd ak moom, comme ni ma ko waxee léegi rek, doo des gannaaw. Ndax président Habib Niang mooy leader bi nga xamee ne fépp fu mu toog xalaatam yépp suba ba jant so li muy xalaat mooy sama famille nu mooy def ba ñu autonome. Moo waral muy créer formation, di créer ay jàppale financement jigéen ñi, lépp mu créer ko ngir jigéen ñi mën a am autonomisation. Kon nag loolu moo taxoon ma leen di wax nag ubbi pour jox secrétaire général kaddu gi mu dugg ci programme bi, wax leen li nga xamee ne tey président Habib Niang moom la leen doyee, incha allah ci kanam tuuti.
Vraiment nama naa leen bu baax. Boo leen xoolee sax tey sama xol dafa neexul tey, parce que bi may tourné Dafa am ay présidente groupement yi fi nekkoon ak ñun, Yàlla dogal nag ni wàññeeku. Bëggoon naa nag balaa ñuy tàmbali d'abord ñu def benn une minute de silence rek, mooy jàng Fatiha ak Fatiha, ñaanal leen yal na Yàlla yërëm, am na si yàlla, yal na Yàlla xaar aljana. Et puis du xam ne fu ñu toll nii suñ xel mu si ñoom, te ñoom ñoo nekkul jigéen ñu xam ne tey bu Habib Niang wootee ñun ñoo fi jiitu. Donc loolu xol bu ma toggee rek sama xol dafa jeex si loolu. Di ñaan tamit ñi nga xam ne aussi tamit ñoo feebar, ñi nga xam ne seen jëkkër tamit wàññeeku, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñiy feebar aussi tamit bokk si président yi si mouvement bi tamit, Yàlla yëkkati leen, gaaw yëkkati leen. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. D'abord maa ngi sant bu baax ñëpp, di leen gërëm. Comme ni ñu ko waxee rek, dañ nekkoon si benn contexte bu xaw a doy waar. Loolu moo teewoon activité yi ñu ngi doon def activité sax moo doon tax ni bañ a ni daje yi bañ amatul woon. Si loolu bi ma toogee ba réfléchir, man yépp lu may dox rek li may faral di wax mooy Thiès moom a ñor suba ak ngoon. D'abord balaa may commencer, d'abord dama leen di féliciter, ñaanal leen jàmm, parce que lii nga xam ne jotoon na fi am si biir Sénégal, kenn déggu si waa Thiès. Loolu waral loolu mooy yaakaar naa ne ku si nekk tey sa doom mu ngi université, mu ngi centre de formation yi, mu ngi Dóor waar, mu ngi def lu nekk. Mais bi mu amee à travers les groupes WhatsApp yi may def, di féliciter aussi la présidente, ne sama jigéen ñi dal, ñu dalal seen njaboot, nañu def attention bu baax, moytu. Si loolu man suba ba léegi maa ngi sant Yàlla, parce que li mooy étudiants yi nekk Thiès, nekk Dakar, déggal nañ ma. Bi problème bi amee yëpp gis ngeen, togguma benn côté, chaque instant maa ngi dem dikk. Guddi bi sax 22h30 fii nañ ma arrêté si yoon bi fii, fekk doon ñëw di nammeeku di régler fi ay problème à Thiès. Donc loolu aussi c'est quelque chose à féliciter. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Moo tax bi ma ñëwee sànq ma ne leen désormais bu ñu wooteeti ni ñu bañ a wooteeti Place de France, man je lance un défi, stade Maniang Soumaré nañuy woote ci benn yoon. Parce que ñi fi nekk yëpp wax naa ko, président yi, présidente yi dafa fàtte wax, présidente rek ñoo fi nekk, ñoom laa convoqué. Convoqué ma ay militant de Habib Niang nag fu mu woote ñëpp dañuy ñëw. Présidente yi barkaati démb laa wax ni dama leen soxle na ñëw wuy si ma. Yaakaar naa ne fii amul xale, amul ay como, ay mag rek ñoo fi nekk responsable. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Tey wootee si contexte bi ñu toll, ñu wuy la yombul. Dégg naa leen dégg depuis que bi ñu duggee si biir parti bi mooy APR. Loolu nag lu ko sabul mooy son excellence le président Macky Sall. Dugg nañu ak moom, amul condition de. Man de li mu ko waxoon wax naa ko ba léegi, ma ne ko jàppale askan bi, dooleel ñu jàppale askan bi. Li waral li yëpp mooy jeunesse bi amuñu fu ñu dem, fu ñu xëy. Président nag def na fi ay jow, ay tànk yu bëri, def na fi lu bëri bëri. Donc moom moo des mooy ñii nga xam ne maanaam jox na la ay doomu tànk ñu mën a jàppale doomu Thiès. Si loolu yaakaar naa ne bu ñu wax l'emploi des jeunes, l'emploi des femmes, ñun ñii ñoo si jiitu. Wax naa ko démb, am na benn ndaw su xam ne benn président de femme groupement, dama gën gase moom rek, ma gis mu yore taabalam, mu yore pañam di jaay. Ma romb ko, ma ko soxna si jeew ma jaay koko, xàmmeewu ma sax ak sama masque ak sama kaala. Mu ne ma ñaar, ma ne ko jox ma 200, ma si mu ne président bi ñaar, mu ne yow koy du ma la jaay, ma ko déet jaay ma, parce que si li ngay ba jaay yaa ngi si créé emploi yu di jeex. Nee na ma si li muy jaay loolu lay fay scolarité de ses enfants, doomam yi ñu ngi si dans des bonnes grandes écoles. Donc loolu sant Yàlla la. Loolu yaakaar naa ñun ñii ñoo ko njëkk a tàmbali si wàllu jeunesse bi, formation ñu def.
Keroog rek aussi maa ngi nuyu bu baax sama jeunesse. Vraiment ay jàmbaar nañu. Keroog def naa fi benn audience forêt, waxtaan ak ñoom, wax nañ ma moo yu xam ne yu bëri bëri moom la ñu confronté wu. Ma ne incha Allah rabbi, Yàlla bu tas yaakaar. Bu soobee Yàlla, Yàlla gën nañu sutural. Benn mbir rek mooy nañu gëm si bopp, xam fu ñu teg suñu tànk, ñi xam ku ñu àndal kooku mooy ban nit. Tey Yàlla sutural nañu, ñu ngi dem ba léegi. Yaakaar naa bu mbënd bi amee ba léegi, yéen xam ngeen ne ñun, man Habib Niang, seetaanu ma leen si wàllu masque yi, si wàllu gel yi, si wàllu pompe inondation yi ak yeneen yeneen. Di remercier aussi tamit suñu alliés yoo xam ne jóge fu nekk, ay ngent fu nekk ñëw wuyu si ñu, parce que loolu tamit ça salué, parce que yaakaar naa ne ñi fi toog yëpp, ñu bëri si mooy doon suñu ay yaay, suñu ay mag, suñu ay rakk. Ku fi nekk amul kenn ku xam ne tey yëkkati nañu dërëm jox la ko. Yow yaa ñëwal sa bopp parce que gis nga lu la doy. Li may wax rek mooy fi ngeen téye foofu la. Ñëpp xam nañu engagement bi ñuy am avec son excellence le président Macky Sall. Je pense que lii yëpp dégg wax na ko, dégg na ko. Donc dañu ñaan Yàlla, Yàlla na ko bu mottali, parce que l'homme propose, Dieu dispose. Ñi day sababu rek, Yàlla mooy mottali. Yaakaar naa ne action yi mu def tey biir Sénégal, amul kenn ku Taxawu Sénégal ne def naa ko. Nañu wax dëgg, man bu deful woon war na koy wax. Man amu leen lu mu nëbbut, amu leen lu ma tiisam bu dund. Donc vraiment maa ngi nuyu aussi ñii nga xam ne ñi si ginnaaw gisuma leen, parce que heureusement sax daje bi si biir nañ ko waroon defee. Bi ma waxee présidente des femmes ne ma président xejuñu fi, moo tax ma ne beneen yoon dinañu wone que ñun lu ñuy liggéey le président Macky Sall à Thiès. Fu ñu mun a wootee mooy yaakaar naa ne dinañu wootee Maniang Soumaré, stade Maniang Soumaré, wane lii nga xam ne indi nañ ko biir APR suñu doole.
Dëgg la waay président.
Si loolu tey daje bi li ko waral ñaari wax la. Benn bi mooy fu ma toog li may faral di wax mooy maa ngi xool nan la sama famille vraiment nekk dans de bonnes conditions. Yaakaar naa ne ñi fi am doom nekk à l'université amee woon ay jafe-jafe logement, yaakaar naa ne tey seen doom wax ne même condition lañ nekkee. Ñu ngi sant Yàlla, loolu yëpp Yàlla la ak leneen leen. Léegi nag dañu am ay partenaires yu xam ne c'est des banquiers, dañu bëgg a financer jigéen ñu Habib Niang yi, mun naa jigéen ñu APR laay wax léegi. Si loolu bi ñu waxtaanee ba pare, comme jotoon nañu def ay financement jàppale fi jigéen ñi, mais c'est vrai li ñu wax toujours soxla day bette. Mën nga financer fi jigéen léegi léegi mu am soxla luwaas, ah soxla luwaas bi foofu la koy fayee. Mais c'est normal, il faut que ñu defal leen benn formation boo xam ne en gestion de finance, gestion nan ngeen di doxalee seen activités yi. Parce que li may wax rek, ñun mun ñu jox ku nekk liggéey, lu ñuul mooy lu ñu Yàlla sédd lu ndaw ni ñëw séddoo ko ak yéen. Bi ma toogee ba réfléchir, Yàlla def fan yëpp maa ngi waxtaan na macha Allah président des femmes ak secrétaire général ak bureau bi yëpp. Léegi Yàlla def na dañuy bëgg a démarrer benn formation, benn séminaire de formation nga xam ne président bu nekk na nga fax indaale juróomi nit ñu ñëwaale, dina leen wax ci seen groupe bi fan ngeen nañ koy defee. Dina permettre bu ñu jógee ci formation bi rek automatiquement da ngeen xam ne tey bu financement yi ñëwee di ngeen xam ne nan ngeen ko liggéeyee. C'est important parce que même kii jaay gerte caaf tey boo ko financé mu defar ay bouteille gerte caafam, defar ay jinjeeram, koko jinjeeram, defar ay maanaam ay kopp fonde wala yeneen yeneen. Donc il faut mu xam lii fi li muy jaay dina si dund, en même temps dina si am benn épargne bu mu si def. Si loolu nag incha Allah rabbi bu ñu waxtaanee, n'est-ce pas, c'est la semaine prochaine la ñu ngi def dañ décider incha Allah samedi prochain bu soobee Yàlla dañuy def séminaire bi. C'est-à-dire que li may faral di wax toujours, ñun léegi xëjatuñu ay place de France. Mun ñu woo ñëpp, mais dinañu d'abord groupement bu nekk indaale juróomi nit, je pense ñu juróomi nit, ah cinq personnes wala boo xam naa nag même maa kii mu ne ma bon macha Allah Yàlla def na bu ne juróomi nit xam macha Allah. Donc bu nekk groupement bu nekk rek mu ne indi ñetti personnes, ñetti nit ñu ñëw rek assister ci formation bi. Bu ñu paree rek une semaine rek financement yi dal, parce que ki leen di ko jox du Habib Niang, banque bi moo leen di ko jox, mais ñun ñoo jël garantie bi.
Te lu munti am rek ñun ñooy porté, ñun la de banque bi di saisir, mu bañ a jaar si biir groupement yi, si mouvement, ainsi de suite. Loolu aussi dinañu permettre pour ëllëg tey maire Ngoy tey bu ñu ko defee benn financement tey dina mun a xam financement yi mu yore fan la koy dugal. Loolu c'est important parce que li may wax, nit boo nekk ak moom da nga koy encadrer, loolu c'est important. Et puis ñu ngi sant Yàlla bu baax si loolu tamit. Fàtte naa sax aussi tamit suñu mbokk chrétiens yi, vraiment ni leen di vraiment di leen ñaanal sport bi mu jeex jàmm salaam. Barki de vraiment pas président des femmes dañuy fexe aussi accompagner leen tamit, parce que xam nañu Sénégal dëkku jàmm la. Ñun moom fii Yàlla dafa def ñun ñëpp benn nañu, xamuñu jullit, xamuñu ku du jullit, ñëpp ñoo yem. Lenn muñ tax jóg rek liggéey ngir ko Thiès développé. Déglu naa nag keroog kàddu jeunesse bi. Semaine prochaine war naa recevoir mais laveur de oto ñii raxas oto yi fii ak garage ak chauffeur taximan yi clando yëpp war naa leen recevoir pour déglu seen doléance, ak ñi nga xam ne aussi même les coiffeurs war naa leen recevoir, déglu seen doléance, jël note. Man nag du ma jël engagement. Engagement bi ma jël mooy boo leen paree seen séminaire formation benn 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 fan rek lay durer, il faut ngeen sacrifié wu. Maanaam mën nañu démarrer 9 heures si suba, ngeen baal ñu 9h30 wala 10 heures, ngeen pare midi pile. Nga xam ne bu ñu ko defee semaine prochaine rek, incha Allah rabbi, dañu bëgg di financer par 50 groupements, parce que tey macha Allah li may faral di wax, ku yor ay 200 ak 200 yu teg si ay groupement mënoo financer yëpp, loolu c'est un peu compliqué. Léegi ñii bu ñu liggéey 3 weer am nañ si bu rek ñu jox ñeneen ñi nga xam ne affaire du taxaw, day continuer rek. En tout cas loolu tey moo nekkoon tey incha Allah tey information bi xam ne tamit bëgg naa leen ko joxe. Si loolu tamit barki démb aussi am naa sama benn relation bu baax, gis na ne chose action yi may posé, mu ne ma Habib, comme Yàlla def na président di ngi si période boo xam ne tamit ñëpp xam nañu période bi, mu ne ma yëkkati naa ay quelques denrées alimentaires yoo xam ne bëriwul nag, mais ku si am lu ndaw ndaw rek mu sant si Yàlla. Man lu mu am rek Yàlla ma gën a Yàlla laa ko jox. Masque yi aussi dinañ leen jox ay masques, mais li may faral di wax rek mooy surtout la formation, c'est important pour que bu leen financer ngeen xam ni ngeen di defee seen formation. Donc information boobu laa amul may wax, et puis di kontaan si yéen, di xam ne fi ngeen téye foofu rek la. Ñun nag liggéey rek mooy tax a jóg, du ñu dugg si ay détails. Yaakaar naa ne comme lu faral weddi gis tegu si yéen ñëpp tey ku fi toog am na loo teg sa bët. Ñun duñu waxtu, dañu liggéey. Ñun aussi xaaruñu ba ñubbi affaire yi rek. Yaakaar naa ne chaque jour ñu ngi si terrain bi. Gis ngeen ñu chaque jour, boo leen ñu gisul si terrain bi, Yàlla ñu seen si télévision bi, si réseau Facebook ñu ngi wax di défendre kii nga xam ne maanaam moom mooy si leader, moom mooy si président, son excellence le président Macky Sall. Donc fi may daanelee damay bàyyi secrétaire général moom tey mu am ay kàddu yu muy lancé à travers des femmes, ni jox kàddu bi, parce que aussi buñ tamit guddee trop, parce que tey samedi la, xew yi bëri na, ni jox quelques jigéen sànni kàddu rek ni mun a incha Allah rabbi mën jëlaat kàddu tontu leen ni mun a lever séance bi incha Allah. Jërë ngeen jëf, merci.
Asalaamaaleykum sama mbokku jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Maa ngi leen di ziar, di rafetlu seen taxawaay. Yéen présidente groupement yi fi teew, xam ngeen ne 250 groupement bu ñu bëggoon ñëw ak seeni nit, defe naa kon fii duñ fi xaj. Ah, ñu jàpp ne comme ay présidente la ñuy woo, képp kuñ ci woo bu ñu waxee li ñuy wax ba pare, boo demee di nga mën a waxtaan ak say jigéen. Moo tax ñu woo présidente groupement yi. May nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di tatagal ñëpp, di ñaanal jàmm ñëpp. Ñuy jëkke ci nuyoo yi di jaale suñu nawle yeeg suñu naataango yi fi nekkoon te Yàlla jële leen fi. Ñuy jaale ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo dëddu, di jaale ñi nga xam ne seeni mbokk itam dañoo dëddu, di ñaan suñu borom mu yërëm leen te xaare leen àjjana. Ci kaw loolu, mbas mii nga xam ne moom la ñu Yàlla nattoo fii ci réew mi, ñu ñaan suñu borom ñi nga xam ne jotaguñ ci Yàlla musal leen abadan, ñi Yàlla tëral suñu borom fëgg seen bopp ñu dellu seen sago, ñi ci Yàlla jële Yàlla suñu borom wis yërmande ci ñoom.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaanal nag jàmbaar ji toog, gaynde Cees bi toog, jàmbaaru fàq tëdd bi toog, jàmbaar ji nga xam ne guddi ak bëccëg, muy taw, muy xiin, muy naaj, jigéen ñi rekk ko ñor ak seen njaboot. Président Habib Niang mooy jëmm joo xam ne saa bu toogee mu ngi naan: nan laay def ba jigéenu Thiès am autonomie, nan laay def ba jigéenu Thiès daan seen doole, nan laay def ba jigéenu Thiès am jàmm ñoom ak seen njaboot. Kon ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, kattan ak wërsëg bu yaatu ak sutura. Yal na ko sunu borom sàmm mbalaanu suturaam si ba li nga xam ne moom moo tax ñu ànd ak moom di ko ci jàppale, mu jot ci ba jot lu kawe njortam te mu doon li gën. Ndax nag Sénégal toll na foo xam ne nii wax dëgg jafe na, gor si rek kay wax dëgg. Moom du la ne dig naa la, da ngay ñëw wax mu déglu la, mu fajal la sa soxla nga dem. Du jël engagement, du wax lu mu mënul, ndaxte nekk na gor soo xam ne jomb na wax muy deñ. Kon jàmbaar la, te jàmbaar boo koy jàppale da ngay doon gor. Gor boo koy jàppale da ngay doon gor, te yéen jàpp nañ ne ay gor piir ngeen, ndax nag boo ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen. Kon jërë ngeen jëf. Président Habib Niang ci kaw loolu junju na leen wax ci, nee na jigéen ñee ko ñor, autonomisation de la femme ko ñor. Ndax fii bi àll bi lëndëmee kiris ne tekk, moom dong moo xuus jàll te kenn gungewu ko. Ñun Thiès gii yaakaar naa ne même bu ñu yàggul ci politique it, demoon nañ ba weddi politicien, ndax du ñu wax dëgg. Dañ lay dig ba nga ŋaang te doo ko gis. Boo ñëwee fëgg seen bunt duñ la ubbil. Jëmm ji defe naa ne ku dajeeg moom ci mbedd mi sax di nga xam ne kii mooy président Habib Niang, làqatuwul kenn.
Waaw, waa taaku kaw ak toog noonu la ñuy noyyee.
Ci kaw loolu mu ne woon ba ñu yëkkatee activité ne financement, mbas mi ñëw tënk ñëpp, président Macky Sall ne nañ leen toog bàyyi activité yi ñu téyandi. Comme Yàlla suñu dogal, suñu borom dogal na nag ñu dindi mesures yi, mbas maa ngi fi naam, waaye nag comme teggi nañu mesures yi, mu ne kon naa lijjantiwaat financement yi jox sama jigéen ñi ñu liggéey. Ci kaw loolu mu fas yéenee financé, mais jigéen ñi duñ leen jox xaalis te xamuñu nan la ñuy gérer xaalis, ndaxte bëri na ci ñu gàtt xel ni man, boo leen joxee xaalis bi ñu dem ñoñol seeni àllaaji tëdd, bu fay jotee fitna dikk. Mu ne nag nañ leen na fay ab formateur mu ñëw former leen en gestion des finances, maanaam nan ngeen di lijjantee xaalis boobu ba nga xamante ne di ngeen ci mën a def ay activités yu leen jural teraanga, te bu ngeen di delloo kenn du am fitna, kenn du am coono ak banque yi. Xanaa loolu jar naa tàccu. Ma bëgg leen xamal rek ne ñun dañoo am furno am këriñ, kii mooy suñu xal. Gisoo bu ñu ko uppee ba mu boy, lépp lu ñu bëgg a togg togg ko. Kon nañ leen góorgóorlu, gën a jàpp, gën a ba gën a góorgóorlu, ndaxte nag président Habib Niang defalaguñ ko dara de. Boobu ba léegi mu ngi ñu boot roggante ñu, suñu tànk laalul suuf, suñuy doom a ngi ci école yi mu def ci alalam, suñuy coono mu ngi koy faj. Kon nag nañ leen jàpp, te jigéen bu nekk na nga nekk relais ca fa ngay yeewoo, nga gën koo xeex, gën koo massifier, gën cee jàpp, ndax yëf yi gën a yaatu, gën a dëgër te mu dëggu. Nañ leen góorgóorlu, ndax ñun loolu la ñu am, président Habib Niang la ñu am, kon nañ ko jàppale. Kon financement yooyu foofu la ci toll. Bu loolu weesoo, mu ñëw ci formation yi nga xam ne dañ koo taxawaloon ndax mbas mi. Commencé woon nañ fi ay formation transformation produits locaux. Léegi te formation yooyu day ubbiwaat incha allah à partir de semaine prochaine. Incha allah formation yi dafay ubbiwaat. Ci gàttal, activité yëpp ubbiwaat na à partir d'aujourd'hui. Nañu takkute liggéey te xam ne suñu teraanga moo ci nekk, teraanga jooju la ñu yéene. Bu loolu weesoo, formation cellule politique yi nga xamante ne ni ñoo ngi ko doon def ci koñ yi. Formation cellule, pour ñi ko xamul, mooy bëgg a topp groupement yi benn benn di leen seet dafay metti. Ñu ne woon koñ bu ñu dem, groupement ya dëkk te da ca jege yoo, ñu dajale leen, former leen cellule, wut ci benn relais boo xam ne mooy dox suñu diggante ak groupement yooyu.
Kooku bu ñu soxlaa ñëw wax ak moom, bu demee mu yóbbu. Comme ça liggéey bi xaw a yomb ci ñoom, yomb ci ñun. Commencé woon nañ ko ba former 10 cellules ci 250 groupement. Xam nga kon defaguñu dara, ña nga ca dinañ ko commencé waat bu soobee Yàlla. Bu loolu weesoo, ñu ngi doon liggéey ci ay produits d'entretien, ay omo, ay madaar. Léegi na ngeen xam ne dañoo bëggoon def loo xam ne moo gën a kawe. Ci kaw loolu mbas mee tënkoon nit ñi ba fi mu ne nii journée remboursement ba dañ koo relayer woon ba def na at. Comme Yàlla dogal, suñu borom dogal na nag ñu dellusiwaat ci activités yi, nañ leen dajewaat, dajalewaat suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, suñuy buy ak suñuy daqaar, delluwaat ca liggéey ba. Ndax alal jooju jëmm ji moo ñu ko joxoon pour ñu daan suñu doole. Kon nañ ko dajalewaat, ñu delluwaat ci li nga xam ne moom la ñu président Habib Niang sant, muy lan? Liggéey, daan suñu doole ngir tedd. Ah, gan yi fi ñëw, présidente yu bees yi nga xam ne ñoom lañ ñu indil, ñoo ngi leen di dalal jàmm, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla te naan leen kër gaa ngi nii. Président Habib Niang nag mooy tàngal mos dolli, boo ko ñemee dootoo ko bàyyi. Kon nag yéen gan yi yegsi, yegsi leen, dal leen jàmm. Incha Allah ñu ànd bokk liggéey bi, liggéeyandoo ak monsieur le président Habib Niang. Li may jeexalee mooy nañu tàggat njaboot gi, tàggat dëkkandoo yi, tàggat am di jàmm yi, wax leen kan mooy président Habib Niang ak lan la président Habib Niang nammal Sénégal sax laay wax, ñu mën a jege si ci mouvement bi. Président Habib Niang mii nga xamante ne tey jii responsable politique APR la, ndax li ko waral mooy président Macky Sall, son excellence, moo toog ba xam ne kii mooy gor, kii mooy liggéeykat, kii mooy jàmbaar, kii mooy gaynde. Mu woo ko ba mu wuyu si ko, mu ne ko maa la soxla, kaay jàppale ma nga liggéeyal ma Thiès. Kon kii du n'importe qui, président Habib Niang mii mooy gaynde Thiès. Ku dem nag ba président Macky Sall wóolu la ba dugal la nga nekk responsable APR, dugg ci parti APR, kooku jàmbaar la ba bëgg ñu ànd jàppale ko. Président Habib Niang créateur d'emploi la. Li tax muy créateur d'emploi tey jii mooy ñun jigéen ñi, ku ci nekk yor nga formation boo xam ne mën nga see daan sa doole te dootoo tàllal loxo. Li ñu jot a jàng, ku ci liggéey yor si sa bopp, fay ci sa njàngum doom, lijjanti si sa kër, ndax ku nekk xam na ne Sénégal fi mu toll metti na. Te ki lay may jën du sa mbokk, ki lay jàngal napp mooy sa mbokk, yëkkati matériel boo nappee jox la, kookoy sa mbokk, te mooy suñu président Habib Niang mi. Tàccul leen ma loolu. Kon nag jërë ngeen jëf, yemale naa foofu kàddu gi, incha Allah ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Maaleykum mbooloo mi, ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di leen wax bisimilah, nañ dal ak jàmm. Yàlla nañu ubbee bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mbas mi nekk ci suñu biir, Yàlla na ko fi Yàlla jële, jële ko ak ci dëkk yépp ak mbooloo mu jullit, njabootu kër ak gi ci àll. Man sama wax du ci bëri sax, ndax man li may wax toujours rek laay wax. Wax bi commencé ci Habib Niang suñu président, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax bisimilah, ndax Habib Niang man sama waxu démb rek mooy sama waxu tey. Ku nekk tey bëggoon naa doon ngay Habib Niang. Ñi topp Habib Niang it, ñi topp Habib Niang tam, ku ci bokkul tam bëgg ngaa bokk ci Habib Niang. Kon man li ma leen di wax rek mooy leen, man de sama bopp ak sama njaboot ak ñi ma jiite ñoo ngi ci ginnaaw Habib Niang. Dawuma ci dara, bëgguma tam leneen lu dul Habib Niang, xooluma ku dul Habib Niang, ndax chaque jour nit ñëw sama kër ba bërki démb moo ci mujj. Bi mu ñëwee gaare seen oto, ma dalal leen, dugal leen ci biir, woo sama waa kër, woo sama borom kër. Am naa ay seede, Mamadou Ndiaye bu fi nekkoon tey man doy na ma seede, te du moom rek. Ma dalal leen, ñu ñëw wax leen li ñu soxla. Bi ñu waxee li ñu soxla ba pare, ma jox kàddu gi sama borom kër. Sama borom kër wax ba pare, ñu ne ma nag kàddu baa ngi noonu, ma nuyoo Ñoom jàmm santeeg moom, wanuma leen tam kanam gu lëndëm, te man fi ma féete tam duma ko nëpp, ndax jamono ji loo xëy def su ngoonee dina feeñ, guddi loo def bu bët setee dina feeñ. Ma wax ak ñoom, laami soog ñoom, ubbil leen sama kanam ne leen bisimilah, wax nañ ngeen ba pare, wante man de dafa am fu ma nekk, dàquma leen nag, waaye man Habib Niang laa nekkal. Man duma dem fenn, ndax duma leen ne waaw ba pare ëllëgati si biir may feeñ feneen, ma séq ak sama nawle yi, séq ak Habib Niang teraanga, ëllëgati si biir ñu may dégg foo xam ne nii ah dañ naan mère Penda de, te bañ ko bañ naan ma mère Pendum Habib Niang ci sama koñ, mu ëlbatikuwaat ñu naan mère Penda de war na Habib Niang. Barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, loolu dee sax moo ma ko gënal, te duma ko def mukk ci àddina. Keneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ku ñëw, sama kàddu benn la, aw ma ci lu may nëbb, aw ma ci lu may rus, aw ma ci lu may jomb. Dama naan leen man Habib Niang laa àndal. Ñu naan ma mënoo politique, ma ne leen Habib Niang lu ma may ci politique keneen du ma ko may ci politique, dafa doy sëkk ak barke. Ba loolu paasee nag, may wax tam am tam lu ma naqari. Li ma naqari mooy dafa am sama naataango bu ma daan àndal fii tey, nga xam ne midi sax la daan sangu ñëw toog ne ma nañ dem, ma ne ko ah teel na tey, Yàlla def ci la gën. Bam ko ci defee tam, li ma doon yóotu ci Habib Niang yépp dama koo gis ci Habib Niang. Ndax keroog bi ma wootee madame Ndiaye ne ko Maymuna dafa feebar de, ci bët set si àjjuma laa ko wax, samedi dimanche mu yabal madame Ndiaye, madame Ndiaye ñëw seeti ko, seet si ko dimanche. Ay lundi ci 3h30 Yàlla def ci la gën, ñu woo Habib Niang, Habib Niang ñëw, Habib Niang ñëw fa jaale si ànd ak délégation. Loolu ku la yëg rek moo koy def, ku la yëg rek moo koy def. Te Habib mii, Habib suñuy politique, Habib mi ngi ci. Ana ñi ñu àndaloon ci politique bi ba léegi ñaata at gisatoo fi kenn? Su politique bi commencé tee nga gis ñuy def ay porte à porte wala di woote, su politique bi jeexee mu jeex. Kon li may ñaan mooy sama mbokku jigéen yi, bu ñu dara fëkk, bu ñu dara yóbbu, nañ topp ci Habib Niang yi, muy suñu tànk di suñu loxo, macha Allah, ku ko jàpp jàpp gor, ku ko bàyyi bàyyi gor. Ndax jamono ji bu ñu xool nag mukk ci jamono ji naqari ji, jamono ji naqari na gaa, waaye ku la ñëw fëgg la di la buux ay 10,000 ki 6,000 ki 4,000, bu ko jël su la fekkee am sax boo xëyee doo ndekki wala na waaye.
Mbay kontaan naa. Asalaamaaleykum sama mbokk jigéen ñi, samay doom, samay rakk, sama mag. Asalaamaaleykum président.
Waaw, man dem moom.
Waaw, ñun du ñu def di ndax ànd bi ànd gor la.
Waaw, bu laajee, waaw, bu laajee, waaw, bu laajee doxal gars yi benn.
Ndax man loolu nga wax ni loolu laa def, loolu rek moo ma war. Ndax ànd bi defe naa ne ak mi kenn jiituwuma ci moom. Tubaarkàlla macha Allah, 4 ans ci ren ñu ànd, ma mën koo jur nag, waaye muy xale bu neex a àndal. Ndax ñu fii ñi toog fii ñëpp gor rek la ànd ak ñoom. Ab ñaa ku ko xool xam ne gor dëgg la, ab ñaa ku ko xool xam ne doomu set wecc la. Loo mu nàmp rek loolu la toog xam ci ko, ndax noonu la bàyyam meloon. Tubaarkàlla macha Allah, fekk ñëpp uuf ñëpp, ndax loolu di sa ay mbokk ma ko wax, kon fu ma toog dama koy wax. Loolu nag moom moo ne ci moom muy ngor googu, kon kii gor rek lay mën a doon. Mu ñëw Thiès bi opté Thiès, abi mu duggee Thiès ba la gën a zéro faute. Tubaarkàlla macha Allah, lu mu am andi na ko Thiès, lu mu yor andi na ko Thiès. Am na mu doon dem tey, man tey mag laa, toog naa, mën naa ko jur, mais abi fu mu taxaw ma taxaw fa. Xanaa ma dee wute, waaye tant que maa ngi dund di ko mën, Habib Niang fu mu taxaw dinaa fa taxaw, ndax ngor gi mu nekke moom la ma woon, moom la woon ñëpp. Ndax ku ne xam ne temps yi ñu toll nii metti na, jigéen ñi ne kenn neexul leen, kenn jëndu leen, sa ngor da ko tax ñëpp ñëw. Am na loo doon mel tey kenn du jóg, ndax ñu bëree ngi fi koo luñ la dig mu nekk ay wax, luñ la def loo mu nekk ay wax, ku la ñëw seet si su ëllëgee wax la ay wax. Mais yow ña ngi baal zéro faute, yow loo digga def ko zéro faute Habib Niang, yow loo digga rek loolu ngay def. Yow ñang baalu loo ak indi nga ko Thiès, muy metti muy tànk Habib Niang ngi Thiès. Covid bi bi mu amee metti torop, ñëpp fatu. Habib Niang toujours mu ngi jóge Dakar di ñëw Thiès, fu mu dégg dese mi ngi ci Thiès, Ngénte mi ngi Thiès su tani nag le président Macky Sall ba mu jeex tàkk. Bi mu duggee affaire bi nag dafa gën a yokk, macha Allah. Thiès ku ne bëgg naa xam Habib Niang, ku ne bëgg naa ànd ak Habib Niang. Loolu nag ngorom moo ko may, ngorom moo ko may. Kon daal Habib, wax ji moo ko guddal, dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin.
Moo xam ne bëgg Yàlla ko Yàlla ma ci barke Yonent bi. Kii xam nañ soo amee du fàtte nit ñi, ndax kii de góor 100% la, bu su amee du fàtte kenn. Tubaarkàlla macha Allah, ma gàttal xam ne guddi na, li xaj ci li yëpp du ci li yëpp xaj nag wi, comme ni ko waxee noonu. Waaye macha Allah ñun tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Waa May.
Tabara, secrétaire général du réseau des femmes ak Habib Niang, responsable politique APR. Voilà, je commence en français ou en wolof? En français. Le but de la rencontre d'aujourd'hui, c'était de retrouver les présidentes de groupement parce que depuis la Covid, nous n'avons pas eu de rencontre. Toutes les activités étaient gelées sous la demande de son Excellence le président Macky Sall. Mais n'empêche, à travers des plateformes, on a pu continuer les activités, mais de manière virtuelle, poser des actes et préparer vraiment le terrain pour qu'après qu'on puisse se retrouver et reprendre nos activités.
Alors, lors des discours inauguraux, on a constaté que vous avez parlé de financement pour les femmes. Qu'en est-il pour les organisations?
Voilà, on a parlé de financement parce que le président Habib Niang prône pour l'autonomisation de la femme. Eh bien, il a parlé de financement et il va financer les femmes. Mais avant les financements, il veut former d'abord les femmes en gestion de finances. Parce que la majeure partie des femmes que nous avons sont des analphabètes. Donc, elles ne sont pas à mesure de gérer correctement leurs finances. Et pour ce, il a décidé de leur faire une formation d'abord en gestion de finances et après leur donner les financements pour qu'elles puissent travailler.
Comment allez-vous vous organiser pour pouvoir faire cette formation concernant les financements des femmes?
Bon, c'est simple, on va chercher un formateur et nous allons regrouper quelques membres de chaque groupement, disons à peu près 5 membres plus la présidente. Ensuite, on va les former et la présidente, une fois à la base, va faire la démultiplication, expliquer à ses membres, voilà comment ça se passe, voilà comment nous allons nous organiser. Et nous allons faire ça sur la base de sélection, parce que plus de 250 groupements, c'est pas facile à financer. Mais nous allons faire ça à tour de rôle. Quand on prend un groupe, après nous allons relayer ainsi de suite jusqu'à la fin. C'est pour tout simplement aider les femmes à s'autonomiser, à travailler, à créer des activités génératrices de revenus pour avoir la facilité de rembourser après et de continuer leurs activités.
Alors, dites-nous, les financements, c'est sous fonds propres ou bien c'est des partenaires qui vont vous accompagner?
Ce sont des partenaires, des banques. Donc, ce sont des partenaires. Il y a une banque qui est prête à financer. Donc, ce sont des partenaires qui vont nous aider à financer nos femmes.
Et concrètement, quand est-ce que vous allez démarrer les financements ou bien les formations pour les financements?
Bon, la formation, on va débuter ça samedi prochain parce que ça presse, les dames en ont besoin. Donc, la formation, on va faire ça le samedi prochain. Maintenant, après la formation du samedi, à partir de la semaine prochaine, on va procéder au financement. Donc, ce sera une semaine ferme que nous allons prendre pour financer toutes les femmes que nous avons ciblées.
Alors, lors du discours du président et de la vôtre, on a entendu qu'il a parlé des dons qu'il va faire pour la communauté chrétienne. Qu'en est-il?
Voilà, c'est déjà prêt. Donc, les dons pour la communauté chrétienne, c'est déjà prêt. Donc, nous allons d'ailleurs faire ce don-là à partir du lundi. Le lundi dans l'après-midi, nous allons commencer à amener les dons pour aider la communauté chrétienne à bien préparer la fête de Pâques. Parce que vous savez, dans le parti ou bien dans le mouvement, je dirais bien, il y a une communauté chrétienne comme il y a des musulmans. Donc, puisque nous sommes tous des militantes du président Habib Niang, donc voilà, c'est ce qu'il fait à chaque fête. Il s'organise au mieux pour venir en aide aux différentes communautés.
Merci. C'est bon pour vous?
Wolof. Man chrétien laa de, dinaa ci bokk.
Ah, incha Allah. Pare nañ moom.
Waaw.
Général des femmes Des femmes de Habib Niang, responsable politique APR.
Ndax mën nga ñëwaat ci lan moo waral tey seen ndaje?
Waa, ndaje mi li ko waral mooy gëjoon nañoo gisee ba mbas mi duggee Sénégal ba léegi, activité yëpp dañoo taxawoon ndax son excellence le président Macky Sall moo ne woon nañu arrêté activité yi ndax bañ a def rassemblement ngir bañ a yëf feebar bi law. Léegi nag ba mu ko defee, président Habib Niang it ne comme noonu la demee na ñëpp daal di taxaw. Léegi nag bi ñu taxawee ba nga xam ne mbas mi def na at, président Macky Sall ne waat kon na nit ñi lever état d'urgence bi. Ci la ñu nag jël initiative bu rencontrer waat femmes yi pour reprendre activité yi. Loolu moo waraloon ndaje mi tey, reprendre activité yi daal moo waraloon ñu ndaje tey jii. Ñu reprendre activité yi. Léegi nag ci biir reprise activité yooyu, financement la ci njëkk a wax. Financement bi dañ koo commencé woon di ci dox boobu nga xamante ne nii mbas mi dugg na, ñu daal di taxaw. Léegi nag financement yooyu nag mu fas yéene koo dekkalaat, mun koo concrétiser, mun ko jox jigéen ñi. Waaye balaa mu leen di financer, gérer xaalis dafa nekk loo xam ne dafa jafe, te jigéen ñu ci bëri jànguñu ni ñuy gérer xaalis. Jigéen ñu ci bëri bëgg nañoo liggéey waaye xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Ci kaw loolu mu ne daf leen di defaral formation pour jàngal leen, tàggat leen ci nan la ñuy gérer xaalis boobu. Buñ leen ko jàngalee ba pare nag, ci la ñuy jóg a yëkkati xaalis bi dénk leen ko. Njàng moomu nag ñu ngi ko fas yéene def samedi bii di ñëw, incha allah. Ñu ngi ko war a def samedi bii di ñëw. Bu paree dinañu wax fan la ñuy daje. Présidente bu nekk ànd ak sa juróomi membre, ñu waxtaan ak yow. Boo delloo si sa base nga waxtaan ak say ñooñ. Bu ko paree nag ñu doog a yëkkati xaalis bi teg ko ci seeni loxo, ndaxte munul président Habib Niang mooy koo xamante ne du may kenn jën, dalay jàngal ni ñuy nappee, jox la jumtuwaay yi nga xam ne moom ngay nappee, su ko defee nga demal sa bopp. Moo looloo waral nag formation bi nga xam ne moom la ñu fas yéene def ci xaalis bi, ba nga xam ne gestion boobu buñ ko defee jigéen ñi dinañu mën a gérer seen financement boobu te fitna du am ci fay gi.
Ndax yéen da ngeen am fonds propre, maanaam xaalis boo xam ne moom ngeen moomal seen bopp, wala dafa am ñoo xam ne ñoo leen di jàppale ngir yombalal li nga xam ne mooy financement boobu?
Déedéet, amuñu suñu fonds propre, dañoo am ay partenaires yoo xam ne ñoo ñuy jàppale ngir ñu mën a yombal liggéey bi. Banque, ay banque la yoo xam ne dañuy jàppale ngir ñi nga mën a yombal liggéey bi, mën a jàppale jigéen ñi ñu liggéey. Yooyu partenaire la ñu am, mais amuñu ay fonds propres.
Ci loolu dégg nañ sànq ci discours bi li nga xamante ne moom mooy président Habib Niang mu ko doon wax, muy communauté chrétienne bi. Lan ngeen fas yéene defante ak ñoom, ndax gis nañ ni Pâques bi léegi mu jot, yàggatul dara fii ak semaine prochaine.
Waaw, Sénégal ku ne xam na ne réewu jàmm la. Sénégal ku ne xam na ne jullit ak catholique ñoo bokk lépp. Ci loolu ñi koy ànd ak moom itam xam na ne jullit da cee am, catholique da cee am. Mu fas yéene ànd ak catholique yi pour jàppale leen. Loolu nag pare na ba noppi, altine incha allah ci lañ ciy taxaw. Képp koo xamante ne catholique nga te bokk ci biir mouvement ci nga xamante ne mooy jigéenu Habib Niang yi, bu soobee Yàlla dinañ déplacé wu ba ci yow, yëkkati li nga xam ne mooy ndimbal li président jox catholique yi, ñu teg ko ci sa loxo.
Bi ngi ñëw tey ngeen dee, Boy Niang bi ngi ñëw, tey ngeen dee, Boy Niang bi ngi ñëw.
Ku ragal danga daw, ku ragal taxawal, Boy Niang mi ngi ñëw. Dal seen kawal, Boy Niang mi ngi ñëw. Dal seen kaw. Gaynde Thiès, Gaynde Thiès, Gaynde Thiès, Gaynde Thiès.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Bokk ci askan ngewel.
Merci.
Di nuyu waa Jaxaaw, di wax ne tey suñu présence fii, président Habib Niang mii moo ko waral. Ndax nit su dëkkee ci dëkk, di dundal dëkk bi, di dimbale jeunesse bi, di jàppale sportif yi, di jàppale théâtre kat yi, képp lu waay di def mu dugal ci loxoom dina jàppale. Bis boo xewlee di nga gis ku nekk. Boy Niang mii day sama rak, yaayam ak sama papa bokk benn ndey, muy sama rak, dëkk Thiès gii nag juddoo fi, bayal fu jaba daal gii la juddoo. Dan naan Dakar waa d'accord, parce que Dakar fa la defee léppam. Waaw, ndax fa la commencé sport ba Yàlla may ko fa lépp, ko fa may lépp, mais Thiès gii la dëkk. Ndax nit du fàtte fa mu dëkk, te moom fàttewul fi mu dëkk. Te amit lu baax li ngay def lépp fekk na ko Dakar. Ndax ñun loolu ñu defar rek, genn golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko. Genn golo gudd na mais loo ci laal borom yëg ko. Te lu baax li nga def ci pap ci nijaayam Adama Niang, Ba commencé ko ci ak man muy magam ak ñoom moonu bàyyi ñëpp ak frère yi nekk doon ay sportif nekk digg Thiès gépp egg na ci moom. Te xam na ko, te sa njàmbaar xam nañ ko, sa bëgg dëkk bi xam nañ ko, te ku la jàppale barki Seydina Mohamed Thiès leneen la ñuy wax ci moom. Ndax nit ku am ñoom ñu naan ku amu pono, ku amul saret xaw ma dina bu amee oto dugal la ci moo ci nekk. Yow da ngaa jël say moyen bopp, sa propre moyen nga jël di ko def ci waa Thiès di jàppale ñëpp. Laajoo kenn, kenn joxu la dërëm, kenn jàppale wul ci dërëm, yaa jël say moyen bopp di dimbale waa Thiès, jeunesse bi ñëpp. Ñun mbër yi fii la ñu dikk am ay jafe-jafe, nga ñëw ne képp ko feebarati di nga faju.